Ñoom ñëpp.
Dégg nga, léegi nag maam cour bi ba mu laajee, gis na ne matériel tricycle ak ay presse à huile nan nañ ko mën a ne dañ koy jàppandal jigéen ñi nga xamante ne nii ña ngay liggéey ci jamono joo xam ne tricycle warul daw ndaxte confinement daa am.
Warul daw.
Léegi nag dage bi tontu moom sëñ bi Diallo, xam naa nag mbokk Amadou Wuri Diallo pengole la.
Moom buñ ko waxee wax lu muy wax.
Nee na lu jëm ci matériel bi nga xam te ne nii moom lañ tuddee logiciel ArcGris bi. Nee na comme wàllum mbas mi te nit ñi amoon nañ jiixi jaax ak ñoom seen, dañ doon yombalal ñi nga xamante ne nii ñooy yëngu te wàllum mine intéressé leen. Lu jëm ci demande yi nga xam ne ñu ngi koy def, ay demande de permis d'exploitation bien sûr, ak ay titres miniers en ligne.
Ci mbas.
Nee na looloo tax.
En ligne.
En ligne.
Parce que dañ doon benn ñi génne.
Nee na looloo tax ñu defar ko. Nee na matériel laboratoire bi ma doon lim sànq te ñu def ci lu tolloog anamu sax bay 201 millions ya. Waa ji nee na parce que mënuñu woon tukki. Comme dañoo tere woon roppalaan ya di dem ak a dikk, wala booy dem ci condition ya ngay demee faaw nga préparer ko, te lañ ci doon jëfandikoo nekkoon loo xam ne lu ñu soxla la. Nee na loolu moo taxoon ñu dem pallier loolu nga xam te ne nii moom mooy jafe-jafe boobu. Mu di laboratoire dafa war a dox, service yi war a dox, waaye substance minérale bi nga xam ne moom la ñuy soxla, naaw jël roppalaan laal hôtel 5 étoiles ak ñoom seen ngir jënd ji li nga xam ne moom mooy substance minérale bi, mënut woon ne. Ba léegi moom sëñ bi Diallo ci ay tontam nee na ci yeneen dépense d'investissement yi mu jëm ci gravimètre bi, jëm ci presse à huile bi, mu di li nga xam te ne nii moom mooy joxe dëwlin, ak tricycle yi, nee na dañ ko jagleloon ña nga xam ne ña ngay wër or ca Kédougou.
Tam machine diwlin gi.
Man dina wax xamul machine dëwlin.
Machine diwlin gi ak wërum or moom lu mu laale.
Lan lay def ba Kédougou?
Ci biir.
Xaar maa yi dikk.
Cey.
Nee na tamit teewaale liggéey ba fa am pour gaañi xam na ak mbas mi bañ a dem seeni kër.
Waaye ba si machine diwlin ci or.
Waaye dimbali waale ci askan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jafe-jafe yooyu. Xam nga wàllum exploitation sax or bi ci mim réew. Mais daa am ñu ko yor, du état bi de.
Ñu ko.
Kon ñoom nañ nañuy nekkee structure étatique dem di dimbali ña nga xam ne ka leen war a dimbali kay tey ronki or ba di ko jël di ko jaayee ji bitim réew ma nga toog.
Teraanga sénégalaise nag day law. Réewum teraanga la nu nekk.
Moo tax nag.
Joxe teraanga.
Laaj ma cour bi la mu wax. Cour bi nee na leen logiciel ArcGIS bi nga xam te ne nii nee ngeen da ngeen ko jël. Nee na waaye wàllu mbas mi mënut expliquer lu tax ngeen koy indi wala di ko taxawal. Ñu ne deet na waay, mu ne leen presse huile bi nag moom mooy wax.
Dañoo jonge rek kay.
Cour bi nee na ba ñu yabalee seeni ndaw mu di rapporteur yi sur le terrain, ñu dem constater de visu, ndegam police maa fekkee la bëgg te Abdou aussi bëggul lu leer, ñu dem ca terrain ba. Ba ñu demee.
Ba machine baa nga fa.
Ca novembre 2021 nee nañ dañoo fekk ñaari presse huile ya ma nga ca Kédougou.
Kédougou. Gouvernance.
Ñu stocké ca mbokki ñoom jag boo ñoom seen ca gouvernance ba.
Kon pressé wul benn dëwlin.
Ña ngi ko fa stocké, loolu la cour bi wax.
Poussière baa ca ne.
Ah, xam naa ne moom faaw ñu dépoussiérer ko. Beneen ba nag moom ma nga Tambacounda, mbokk ñoom dugati gi.
Da nga mën a tooñ. Da nga mën a tooñ.
Cour bi nag nee na leen xam nga yéen li ngeen di lay ak li ngeen wax ne yëf yi dafa dëppoolul woon ak liggéey bi nga xam ne moom la jigéen ñi di amee ca gox yooyu ngeen di wax. Mais loolu du raison bu valable, ndaxte gox yooyu nekkuñu ay zone yoo xamante ne nii dañ fay liggéey wàllum gerte. Tambacounda de coton nañ ko xamee.
Loolu lañ ko xamee.
Sodefitex.
Coton.
Kédougou it wërum or gi nañ leen xamee. Cour bi nee na leen wax ji yëpp nag moo di ne dépense sum yaama neex moom moo fi am, amul dara ak lu ci laale wàllum mbas. Birahim Touré, à vous la parole.
Waaw, xam nga ci wàllu woowu gis nañu Jàllal nga fi ci yenn ay ministères, amul woon recommandation, mais bi Cour des comptes dafa joxe recommandation ne ni ministre des Mines ak géologie ne récupérer te réaffecter li ñuy woowee les presses à huile stockées dans les gouvernances de Kédougou et de Tambacounda. Am na ku may yónnee message léegi ne ma man li ma jaaxal mooy xaalis boobu ñu dem jëndee ci ay presse à huile ak yooyu, booba temps am na ay hôpitaux, ay structures de santé, ay CTE, muy centre de traitement des épidémies, yoo xam ne soxla woon nañu ko. Pourquoi est-ce que ñu jël ko def ko ci loo xamee ni finalement bañ ko jëndee ak lañ ko jëndee, ñu jël ko teg ko foofu? Xam nga bi muy expliquer ci wàllu li nga xam ne moom mooy laboratoire ak yooyu, c'est normal parce que lu mooy seen liggéey. Boo xoolee dañ la naan ci seen site, ñoom waa ministère des Mines et de la Géologie, groupe des laboratoires d'analyse, lu nekk ñu ngi koy def, ay échantillons ñuy préparer, chimie, pétrochimie, contrôle de produits industriels, laboratoire des métaux précieux, laboratoire d'analyse de l'eau, analyse environnementale. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen liggéey. Mais presse à huile, mais il faut pas être je dirais, excusez le terme, idiot pour ne pas savoir que am na foo xamee ni soxla fa presse à huile, fu amul gerte, foo xamee duñ fa bay gerte, fu ñu dul bay gerte. Mais boo fa yóbbu ci li nga wax ni wooy, da ngay jàppale askan wi fa nekk ngir ñu am ci lu ñu jàpp, teg fa peut-être leneen loo xamee ni dañ ko soxla mu jëm ci la ñu dundee ak la nekk foofu. Mais gerte amul Tamba, amul Kédougou, nga yóbbu fa presse à huile, xanaa ngay importer tamit wala ngay jëlee yeneen xottu gerte ci ay Kaolack ak Ziguinchor ak yu ni mel pour ndax Sonacos tamit am na liggéeyam.
gerte di ko
Ndax dans cette affaire, li ñuy wax des dépenses hors Covid, on l'a montré dans le rapport de la Cour des comptes. Et je le rappelle, je le répète également, Cour des comptes bu defee rapport annuel public, c'est pour ñu rectifier ce qui doit l'être dans la gestion des deniers publics. Parce que deniers publics la, mooy xaalisu askan wi la, mu jógee ci FMI wala jóge ci ay Agence française de développement wala jóge ci Banque africaine de développement, jóge tamit ci suñuy doomu réew ñoo xam ne dañoo jël seen xaalis dugal ko ci. Je donne un exemple, c'était le premier à avoir réagi dans la guerre contre le coronavirus, muy khalife général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. 200 millions yooyu, wax dëgg fa neex Yàlla, xajoon na ci hôpitaux yi.
Waxati ko de.
Luñ ci dugal xajoon na ci centre de traitement yi. Mais ay presse à huile fële ca Kédougou wala ca Tamba, nga jënd ko ba pare, jigéen ñi ne la ñun lu ñuy doyee lii. En fait, c'est ça, c'est-à-dire est-ce que am na étude de marché, est-ce que am na étude de faisabilité, est-ce que def nañu étude des besoins, ñëw dem ci askan wi pour voir quels sont les besoins exprimés, et en fonction de ces besoins booy réajuster, même bu fekkee ni on te dira que ci plan de résilience économique la bokk, ne la ni ci pilier wu PRES 1 bi wala PRES 2 wala PRES 3, muy le plan de résilience économique et sociale. Mais la Cour des comptes te montre que finalement tu as fait ce que tu as voulu faire et sans pour autant t'en référer à la réalité sur le terrain, lan lañu soxla, lan lañu soxla woon. Alors comme je le disais, il faut nécessairement rectifier. Et la Cour demande justement à ce ministère, ak surtout ki nga xam ne moom moo nekkoon ex-DAGE bi, de rectifier te nañu delloo presse à huile yooyu ak xaalis bañ ko jëndee. Nañ ko delloo fu ñu ko war a yóbbu, mais bañ ko jël di ko saaxsaaxe. En somme, tous les ministères ñu ngi ci ay jafe-jafe ci wàllu woowu parce que dañoo jaawale poosu état, poosu nguur ak seen poosu bopp.
Le politicien ba waxoon. Nee na entre diw ak diw, il y a l'océan Atlantique. Waaye yéen it, entre presse huile ak mine, il y a la Méditerranée. Kon maa fi jaaroon, à demain incha Allah.
Mu nekkoon ub sàccey Mamadou Fofana. Mamadou Fofana ci ub sàccey.
Non, kenn du Mamadou Fofana ci réew mi. Yow bu la gars yi jàppee ah.
Léegi ak Mame Mbaye, dañ lay dalal nag ci li gën a fës ci yéenekaay yi ci kàllaamay Kocc Barma.
Jaajëf waay, jaajëf. Gannaaw wub sàccee bu jàllee nag, sénégalais yi nee nañ bu wub sàccee jotee, boo rombee ci mbedd mi fépp da ngay dégg rek ñu yokk volume bi, li naan yokkal volume bi ndax ngeen mën a dégg. Non, yow Mamadou Fofana, bu la gars yi jàppee doo dem. Jean-Marie Faye nee na mu ngi ñuy déglu jamono ji may àddu ngeen di teelu. Ma koy nuyu baax sama mag ji Jean-Marie, mu ngoog, nuyu naa ñëpp nag.